Tout droit. Waaw, l'entrée de Cheikh Ndiaye Dande Mayo. L'enfant chéri de Sop, borom commune di yaa ngi noonu ndeysaan. Cheikh Diouf sa mbër baa ngi noonu, Cheikh Ndiaye Dande Mayo. Waaw, ndeysaan, Cheikh Ndiaye Dande Mayo. Waaw, mooy dugg si noonu.
Premier combat, Commando Moussa Koydour. Deuxième combat, Patrick. Deuxième combat, Hôtel.
L'entrée de Cheikh Ndiaye Dande Mayo. Ndeysaan, mbaru Cheikh Diouf bi, mbaru Ablaye Yat Soob koni Cheikh Ndiaye Dande Mayo.
CFA bu ci dugg. Quart de finale.
Waaw, moom ca débat débi moom Cheikh.
Poids lourd mu def na ko inoona quart de finale poids léger. I inooranga quart de finale, demi finale i jofu. Mu demi finale ke xoolitna binde xana RDM. Poids lourd.
Waaw.
Animation.
Koni Kumba Jaga Diouf. Waaye moo nag Jibi Kebe ba tey ñoo ngi ca combat ba. Waaw. Moon Fatick moon daan na Jibi Kebe. Waaw, moon daan na Jibi Kebe. Premier quart de finale ba jeex na. Tout droit, l'entrée de Papa Ngane Sossokh. Waaw, Papa Ngane Sossokh Jini Sara. Safara la indi de. Te Papa Ngane Sossokh Jini Sara. Waaw, sampu na béjjén fi ci Gambul. Ñëw na dëkkam. Waaw, Gambul Ngane ndeysaan. Benn dëkk bi la. Waaw, Papa Ngane Sossokh. Jëlama Saliou Sène, Abou Sika Trum. Ndeysaan, Sika Mbay yaa ngi noonu, mbaru Moussa Dione bi. Mbaru Fay la Zeni baa ngi noonu. Koni Papa Ngane Sossokh. Nana l'enfant chéri de Ngane. Waaw. Tey safara la duggee de ndeysaan. Mat yaa ngay tàkk. Fayagul. Koni fay na ko. Waaw. L'entrée mystique de Papa Ngane Sossokh. Waaw, l'entrée de Mbine Diol Joal. L'enfant chéri de Joal la ngi noonu, Mbine Diol. Waaw, nee naa ko yegsi na fi ci Gambul moom Mbine Diol. Ndeysaan, Mbine Diol Joal. Moom ngeen am noonu mooy dugg si ci Joal moom Mbine Diol. Waaw, di leen fàttali moo finalu démb Sexe la diggante ak Sélémène. Ata troisième quart de finale baa ngi noonu. Ndeysaan, diggante Etienne Diogoye. Etienne jël na tànk Saliou Thioune. Etienne, Saliou, Etienne ak Saliou. Etienne jël na tànk ba, da koy daanam déet? Rëpp nañu. Saliou wa ngi koy bës, bopp la bëgg a suul. Etienne a ngay bañ. Etienne, Saliou, ndeysaan, Saliou Thioune Diouroup daan na Etienne de. Waaw, l'avanceur de Diouroup, ndeysaan, Saliou Thioune Diouroup daan na Etienne Diogoye Diouf. Waaw, CFA Jammeh ba tey dara amagul de, 2 minutes de combat. Waaw.
Jammeh ndeysaan, benn cong la ñu def boobu ba léegi de. CFA wala Jammeh. Jammeh jàpp na ngemb de. Waaw, Jammeh jàpp na fu baax. Waaw, Jammeh jàpp na suuf di ko ndengeñ. Jammeh nag daan na CFA. Waaw, Jammeh nag daan na CFA Jaxaw. Ndeysaan, Jammeh nag daan na CFA Jaxaw. Première demi-finale poids léger. Mon Fatick, Boy Ndour, doomu Jordan Mbour. Waaw, Mon Fatick en rouge bleu, doomu Jordan à droite. Waaw, Boy Ndour, doomu Jordan. Doomu Jordan, waaw, doomu Jordan ndeysaan, car machallah. Doomu Jordan Mbour daan na doomu Jordan, wala doomu Jordan Mbour daan na Mon Fatick. Waaw, car machallah, doole jaa wér moom doomu Jordan. Zéro réseau ca deuxième demi-finale poids léger. Jammeh Ndak, Saliou Thioune Diouroup. Arbitre.
Abdoulaye Sarr.
Waaw.
Non, vraiment, chaque année pareil.
Jammeh, Saliou.
Waaw, fop vraiment faley ke tig to amateur ke soxla ambiance i yaqna moom anda moom xana waago i présidente ASC Gamboul Ami Ndiaye tamit i tamit ka fogwa.
Waaw, Saliou jël na Jammeh. Saliou Thioune Jammeh. Saliou jël na Jammeh, fermé na ko. Waaw, war na ko ndombo, da koy daan, daan na ko. Saliou Thioune Diouroup daan na Jammeh Ndak. Kon final poids léger, Saliou Thioune Diouroup, doomu Jordan Mbour lay doon fii ci Gamboul Kër Jordan. Ndeysaan, Kodou Coumba Diaga Diouf. Waaw, Sadio Sarr Fambine gën a Mbayang Loum numéro 2, Mbayang Loum Junior.
Koni Cheikh Ndiaye Dande Maayo. Waaw waaw. Original Mbel Sob. Waaw waaw. Idi bu Ngariñ wala nga ne Mbin Khady Babacar Tine Mbin Jol Sowal Papo Ngane Soso doomu Jordan Mbangol ne. Waaw waaw. Ca Buju Ndayane. Waaw waaw. Waaw, at bir Sara ndeysaan général Ngariñ Papo Ngane Soso Cheikh Ndiaye Dande Maayo. Waaw waaw. Ndeysaan Mbangol ne mbir ne Saliou Dione, mbir ne Moussa Dione di moins Ndiago Ngindin Papo Ngane Soso Jibi doomu Jordan aca Buju Ndayane. Koni mbin Jol Sowal aca Sël bu ndaw. Final poids léger ba nekk noonu di préparé doomu Jordan Saliou Thioune Diouroup. Doomu Buju bu Ndayane. Idi Ngariñ, Idi bu Ngariñ, original Mbel Sob bañ na. Maodo Faye le gros borom Gandiaye Maodo. Doomu Jordan daw na jël ko. La ilaha illallah. Waaw, jël am na ca ginnaaw de. Doomu Jordan Mbour, doomu Jordan daan na Saliou Thioune Diouroup. Waaw, Saliou da ko forcé dàqe ko ñu jéggi saako yi, doomu Jordan door ko mboot. Troisième finale pour doomu Jordan, mu jël ñaari ñàkk benn moom doomu Jordan Mbour. Jël na Kaolack samedi 16, jëlaat Gambul. Waaw, samedi 23 finalu Kaolack, samedi 9 ndeysaan. Koni doomu Jordan Mbour jël na poids léger yi ci kaw Saliou Thioune Diouroup. Dambin Ndiol Cheikh Ndiaye Dande Mayo ndeysaan. Waaw, Cheikh jàpp na.
Mbine Ndiol, Cheikh Ndiaye, Cheikh Ndiaye kottu na Mbine Ndiol. Cheikh Ndiaye daan na Mayo, daan na Mbine Ndiol Joal. Waaw waaw, ndeysaan, mbaru Cheikh Diouf Sombi. Waaw waaw, daan na Mbine Ndiol bu Joal. Ndeysaan. Lam Doro Fabi, 12 ans bokk, 12 ans ak Fabi. Pierre Mbot, Pierre Marie Waja, Waja daan na Pierre Marie Mbour. Waaw waaw, Waja daan na Pierre Marie. Aca At Mbine Sara Général, Général Ngaringa, 12 ans Fabi. Waaw waaw, 12 ans, 12 ans daan na Fabi. Kon kii buñ ko jëlee ci biir jëm ak moom ci biti mu jàpp beneen mbër, disqualification direct la war a doon. Buuju, waaw waaw, Buuju daan na ko. Buuju daan na adversaire am. Combat Gane Diofane ak Doudou Sané bu Sibassor. Waaw, Gane Diofane, Doudou Sané bu Sibassor. Waaw, Gane Doudou plaqué, Doudou Sané Gane faxat na ko, wër na ko ndombo. Waaw, xool na arbitre yi, arbitre nee na dara xewul, bëril mu jeex. Quatre appuis, jeex na. Gane Diofane daan na Doudou Sané Sibassor. Babacar Tine Sël bu ndaw, ndeysaan, Sël moo ñëwoon ginnaaw. Aca At Mbine Sara Général Ngariñ, At war na ko ndombo. Waaw waaw, jeex na wala jeexagul? Arbitre nee na jeex na. At Mbine Sara daan na Général bu Ngariñ. Original Mbel Sob Ndiago Ngidi. Waaw waaw, combat boobu ndeysaan. Aca avertissement pour Original, avertissement pour Ndiago. Kon Ndiago am na ñaar, Original am benn avertissement. Original Ndiago, waaw, Original am koy forcé zongale, jeexagul de. Original Mbel Sob Ndiago Ngidi. Waaw, ñoom ca biti, combat boobu day jeex, ñu déglu arbitre di wax. Babacar Tine Sël bu ndaw. Babacar daw na jël ko. Sël bu ndaw daan na Babacar pour une deuxième fois, daan na ko Ngala ñëw daan ko Gambul. Waaw waaw, Sël bu ndaw daanaat na Babacar Tine Ndondol. Original.
Baabu ragal naa mu jeexee par point. Aca Sël bu Ndaw daan na Babacar Tine Ndondol, waaw, pour une deuxième fois. Pape Ngane Sosokh, Pape jël na tànk Saer. Pape Ngane, waaw, daan na Saer Ndama. Pape Ngane jàpp na tànk Saer Ndama, daan ko. Waaw, ñaari doomu dëkk bi la ñu, ndeysaan. Pape Ngane daan na Saer. Aca Buuju, waaw, 12 ans daan na ko. Loolu gaaw na de. 12 ans daan na boy ba. Kooku moo daan Pierre Marie Mbour, 12 ans daan na ko. 12 ans At Bin Sara, At Bin Sara 12 ans wala Buuju Ndayane, Buuju At Bin Sara. Buuju jël na tànk ba. Waaw, jeex na. At Bin Sara daan na Buuju. At Bin Sara daan na Buuju Ndayane. Diggante Cheikh Ndiaye Dande Mayo, Lam Toro Fass. Waaw, Lam Toro mooy teint clair bi, yor ngemb lu xonq. Cheikh Ndiaye moo nekk à droite, def tent bi ci bopp bi. Waaw. Lam Toro, Cheikh Ndiaye, hee, Cheikh takk na ko. Cheikh takk na Lam Toro. Cheikh Ndiaye, Lam Toro, hee, Cheikh takk na ko. Waaw, mboot wala zongale waat, kortu caxabal, lan mooy xew? Cheikh Ndiaye kott na ko. Cheikh Ndiaye kott na Lam Toro, dafa diis. Cheikh Ndiaye, Lam Toro. Cheikh Ndiaye daan na Mayo, daan na Lam Toro. Mbëru Cheikh Diouf bi, ndeysaan. Cheikh Diouf soob sa mbër bi daan na Lam Toro. Waaw, ndeysaan, Cheikh Ndiaye daan na Mayo, daan na Lam Toro bu Faas. Ndax ay technicien lañu. Gane Sël bu Ndaw, Original, Papo Ngane. Papo Ngane, Original. Gane Diofane, Sël bu Ndaw, ñoom ñaar yëpp ngeen bu xonk lañu yor. Waaw, arbitre nee na bëri leen. Original jël na tànk Papo Ngane. Original jël na tànk Papo Ngane. Original fi mu ko yegg sori na de. La ilaha illallah. Waaw, loolu garaaw na de. Waaw, Original, Papo Ngane Sosokh. Papo Ngane Sosokh, Original. Ah, arbitre yaa ngay concerté wu, ñu déglu arbitre yi wax. Papa ngay animé, Original ngay animé. Eh, victoire de Original Mbel Sob sur Papo Ngane Sosokh. Arbitre jox na victoire Original bu Mbel Sob de.
Papa Ngane Sokh dafa déposé recours combat am digganteem Original Mbel Sob. Gaay sa table ba di concerté vidéo bi yàgg na. Original Mbel Sob ndeysaan moo ngay yëngal. Waaw, Papa Ngane Sokh a ngi noonu di discuter ak Gane Diofane. Recours bi la ñuy xaar. Arrêté nañ combat yëpp ndeysaan. Waaw, recours bi la ñuy xaar diggante Papa Ngane Sokh, Original Mbel Sob. Gane Diofane ak Sël bu ndaw la woon, arrêté nañ combat boobu. Ay dara bu yéen An Bin Sara arrêté nañ ko. 12 ans Cheikh Ndiaye Dandamayo arrêté nañ ko. Gaa sa table ba Papa Ngane a ngi noonu ci biir. Waaw, Original Mbel Sob ndeysaan. Waaw, moom lañ jox victoire de. Gaa sa table ba di concerté wu, waaye moom il est en confiance. Waaw, jàpp na ne moom moo daan moom Original ndeysaan. Waaw, booba xaw na jaxasoo. Waaw, table baa ngi noonu. Ñu yeewu ñu libéré ñu mun a dem. Waaw, ndeysaan. Kumba Jaga Diouf. Waaw, Sana Diouf Djilor. Waaw, nee na dem nañ ci biir xool vidéo yi. Waaw, à l'instant même Coumba Diaga Diouf sème l'ambiance ici à Gambou Kër Jokal. Ndeysaan, nee naa leen nous sommes le 23 décembre 2023. Combat Papa Ngane Sokh, Original Mbel Sob moo am si arbitre jox victoire ki nga xam ne mooy Maodo Faye le gros borom Gandiaye. Ndeysaan, Papa Ngane Sokh gaay ngay wax ak ñoom. Nee naa la doomu dëkk bi la, bu gaay wax ak moom peut-être mu bàyyi. Waaw, gaay ca vidéo ba de di xool lan la arbitre yi di décider. Waaw, Papa ngi di expliquer.
Commission ne saytoxoog na ndeer combat nene ina ndeer Djily Sara fa Original. Commission ne yeda saytoxona a ngara ale Original a maafa Djily Sara saw folu xaj.
Dëkku ba jàppul bokk. Original Mbel Sob daan na Papa Ngane Sokh, loolu la waa table bi confirmé.
Ay Dara bismillah jóg yo.
Waaw, leer na.
Abdou Aziz Lo.
Tout droit bataille première demi-finale ba nekk noonu diggante Gane Diofane ak Original Mbel Sob. Dernier quart de finale, Cheikh Ndiaye daan na Mayo ak 12 ans. Waaw, quart de finale boobu jeex na diggante Cheikh Ndiaye ak 12 ans. Quart de finale boobu jeex na, ñu xool li arbitre di wax. Arbitre jox na 12 ans victoire. Ndeysaan, arbitre jox na 12 ans victoire, kon 12 ans jàll na ci kaw Cheikh Ndiaye Dande Mayo.
Diggante Sele bu Ndaw, Gane Diofane, Hann Mbine Sara, Aïdara, Aïdara bu yeen. Waaw, Gane Diofane, Sele bu Ndaw. Combat boobu may na leen pause diggante Aïdara ak Hann Mbine Sara. Avertissement pour Gane, avertissement pour Sele. Waaw, ñoom ñaar ku ne am na avertissement. Waaw, par point ku ëpp attaque yow yaay jàll ci combat bi. Aïdara, Hann Mbine Sara, arbitre sifflé waat na seen combat ba. Gane jàpp na, Gane jàpp na Aïdara, Aïdara, Hann Mbine Sara. Aïdara jàpp na de, Aïdara jàpp na ñaari loxo ak benn loxo ba jàpp caxabal njool la, daf koy jéggi ba mu set. Aïdara, Hann Mbine Sara. Aïdara, Hann Mbine Sara. Waaw, combat boobu temps bi jeex na. Gane ak Sele bu Ndaw, arbitre yaa ngay concerté wu lan la ñuy joxe. Temps ba jeex na de, libéré leen nit ñi ñu ñibbi. Arbitre jox na victoire Gane. Kon Gane jàll na par point ci kaw Sele bu Ndaw. Waaw, temps ba jeex na tàkk diggante Aïdara ak Hann Mbine Sara. Ñu xool lu arbitre di wax. Arbitre jox na victoire Aïdara, arbitre jox na victoire Aïdara bu yéen. Original Mbel Sob daan na Gane.
Soob daan na Gane, daf ko nelawal ba mu nelawal mu lonk ko. Waaw, daf ko nelawal ba mu nelaw mu lonk ko, ndeysaan Gane toog. Original Mbel Sob daan na Gane Diofane. 12 ans Aïdara. 12 ans Aïdara, 12 ans Aïdara ñoo ngi ca suuf. 12 ans Aïdara war na ko ndombo, agul, moo ngi ca wet ga. 12 ans, waaw, rëpp nañ jógaat, ndeysaan. Aïdara 12 ans ñoo ngay bëri lu neex waay. Naa la kii di Aïdara poids lourd la, mais poids lourd moom boppam la day bëre. 12 ans kenn dootu ko présenté Sénégal, ndaanaan la, champion la. Waaw. 12 ans daan na Aïdara, ndeysaan. 12 ans daan na Aïdara. Waaw, 12 ans Pikine en finale. Kon finale Original Mbel Sob la ñu am ak 12 ans. Koni Original bu Mbel Sob. Top, c'est parti, arbitre sifflé na final ba. Final poids lourd fii ci Gambul Kër Jokkel. Nous sommes le 23 décembre 2023. Final Original Mbel Sob à droite, 12 ans Pikine à gauche. Waaw, di bëgg di ziar waa Gambul, ndeysaan, waa Gambul yëpp. Gambul Congu, Gambul Kër Matar, Gambul Kër Jokkel, Gambul Pël, dem Ngaan Sañ, dugg Sibassor ba keroog ngay àgg Kaolack, Gandiaye, Combi, Cupaan, Tak. Waaw, ndeysaan, ba keroog ngay dugg Fatick, Ngindin, waa région de Kaolack, waa Kaolack commune. Waaw, di bëgg waa Gambul, nee naa la foofu sama dëkk la. Waaw, képp ku sant Sarr dëkk Gambul, maa ngi lay nuyu di la ziar. Naa leen seen doom a ngi nii, ndeysaan, seen jërbaat, seen rak Pape le général lay wuyoo, dëkk ba Ngane Alassane. Waaw, képp ku sant Sarr dëkk Gambul rek, maa ngi lay nuyu di la ziar. Ñu samay baay lañ, ndeysaan, ak samay bàjjan ñoo fi nekk fii ci Gambul. Aca Njogu Diouf, bëgg nañ la, ziar la Njogu. Njogu bu Sooso, maa ngi lay bëgg di la ziar. Abou Diagne, ndeysaan, kooku sama frère la, sama rakk la, nuyu naa ko, ziar ko. Waaw, Original Mbel Sob, 12 ans Pikine, ndeysaan, 1 million 500 lañ leen tegal. 22 lutteurs suma jumul wala 24 lutteurs lañ woon. Waaw, nekkoon na lamb ju riis, lamb ju amoon ambiance, amoon na ay mbër tamit car macha Allah. Waaw, final baa ngi noonu de, 12 ans Original moo yor ngemb lu ñuul li, 12 ans ngemb lu xonq li, ndeysaan. 2 minutes de combat. Mbokk internet Général TV, ñoom ñëpp bëgg nañ leen, ziar leen. Naa leen plus de 100 000 abonnés YouTube, ndeysaan, loolu du ndaw. Di leen féliciter, di leen encourager. Objectif 1 million d'abonnés, pourquoi pas. Ndeysaan, le 6 janvier 2024, ñu fàttali leen Père Amdi Fall ca Kaolack.
Mise 2 millions. Waaw waaw. Original, Original 12 ans. Waaw, Original 12 ans. Original a ngi koy forcé de. Original am na ngemb mboot. Original 12 ans jeexagul. Original 12 ans mboot. Original 12 ans. Arbitre, arbitre. Original war na ko ndombo. Original mbëru Grand Laay bi ndeysaan war na ko ndombo. He he. Original Mbel Sob daan na 12 ans. Original Mbel Sob jël na lamb ji ci kaw 12 ans Pikine.
General TV non give me that, give me goal, na camera man. General TV non give me that, give me goal, na camera.